Kaay Fils de Balla, kaay. Eh, kaay. Eh, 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 kaay yow, da bàyyi ma de yow. Kaay, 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 kaay. Eh. Fils de Balla, Thiatou Yoff a ngi nii. Thiatou Yoff, Fils de Balla a ngi nii. Ñu bàyyi leen ngeen wax ak waa àdduna. Yéen ñaar la ñuy, yéen ñaar la waa àdduna di déglu. Fils de Balla, Thiatou Yoff, jaajëf. Waa, kaay leen fii, kaay leen fii, kaay leen, kaay leen yéen ñaar. Fils de Balla, wuy leen ma fii. Ñu bàyyi leen ngeen nuyoo. Aca Fils de Balla, bismillah.
Dëgg naa leen.
Aha, waaw, jàpp leen si waay, jàpp leen si waay, jàpp leen si. Aca ñëwal, waxal sa supporter bi ñu déglu waay, ñu dem waxal ak ñoom. Aca Fils de Balla, ñu dem.
Ñuy sant waa Porokhane bu baax a baax, di sant tamit sama papa bu baax, sama yaay, suma waa kër, sama mag yi, di sant tamit waa Guédiawaye yëpp, maa leen di sant bu baax a baax a baax.
Wuy ma fii. Waaw, nuyoo doy na, nuyoo bi doy na, nuyoo bi doy na. Après nga woo leen suñuy gërëm.
Maa ngi nuyu bu baax a baax si loxo sama papa Père Diaw. Père Diaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, sama papa. Di nuyu sama papa lañ ko bu baax a baax. Di woo 54 ASC yëpp, am na maa ngi woo incha Allah.
Aja, maa lay nuyu.
Waaw Modou, maa lay fay. Xam nga.
Waxal supporter bi ñu dégloo, s'il vous plaît.
Jaajëf gars yi. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, xam nga, julli si yonent bi, sant sumay ñaari waajur bu baax a baax a baax, xam nga. Di nuyu waa Yoff gi ma jógee, di nuyu ahlu bayt rasulullah bu baax a baax.
Waaw.
Waaw gars yi kontaan, waaw. Gars yi du ma daan, du ma daan si kàttanu Yàlla. May leen ma loolu, c'est bon waaye yow. Di nuyu waa ahlu bayt rasulullah yëpp, di nuyu sunu xalifa muy Mahamadou Lamine, xam nga. Ñu ñaan Yàlla appel bi mu passé nii bu nekk bu bañ a nekk sunu dernier appel, xam nga, Yàlla na ko appel di ko appel ay bak, xam nga. Di nuyu Baye Seydi tradition bu baax a baax, kontaan naa si moom trop. Di nuyu monsieur le maire Mamadou Gueye, kontaan naa si moom trop, moo wax Ayda Ndiaye soxnaam, kontaan naa si ñaar trop. Modou Sall doom nday Baye Cheikh, maa ngi lay bégg bu baax a baax a baax a baax, xam di nuyu waa Yoff bu baax, xam nga, di nuyu Yoff bu baax a baax a baax a baax.
Damaa bëgg yéen ñaar ngeen déglu borom xam-xam yi di waxtaan ak yéen. Bour Gueweul, loo wax?
Question, sama question numéro 1, Fils de Balla laa ko jëmale.
Loo koy laaj?
Fils de Balla, dama gis ñaare bu ñu leen mbër sa adversaire dirigé ci xeex bi indi la ay jafe-jafe, mais ku ne xam na ni fukki bagarreur la. Sa diggante ak Lac Rose doon na ko ay sax bu xeex bi takkar naa sa adversaire taxaw sax bu xeex mu ne di lay problème. Préparé leen pour wala lépp lépp xam nañ ko. Maa ngi nuyu waa Porokhane bu baax a baax, Porokhane maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Kii nee na bu waaj a ñëwee di xeex ak yow, xeex la wax ak yow. Yow loo préparé pour loolu?
Préparé naa la moom. Pare naa lépp. Xeex bëre. Man xool bu ma seen xeex bëre. Pare naa lépp. Xeex bëre, bëre xeex.
May ma loolu. Xeex bëre, bëre xeex, loo si préparé na ko.
Ah Modou Mbaye.
Fils de Balla. Xoola, da ngay taxaw ni boo waxee. Ñëwal waxal. Ñëwal, ñëwal.
Waaw, avant tout damay nuyu semi yi, di nuyu semi yi bu baax a baax a baax. Dama ko fàtte woon, gendarmerie bi. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen masawu tam, taxawaay bi métti na trop, xam nga. Maa ngi leen di masawu bu baax, di nuyu seen chef, chef Yum. Maa ngi leen di masawu bu baax a baax a baax.
Kii nee na bëre xeex, xeex bëre, loo si bëgg pare na.
Modou Mbaye.
Ah.
Xam nga àdduna.
Waaw.
La moo gën a bon.
Ah.
Di wax la dul def.
Li mu wax du ko def. Moom loolu mu si làmb def naa ko. Musuma ñëw ci làmb wax loolu ma taxaw taxaw non man moo koy tànn damay rey pour dire c'est que làmb làmb am de yow xam loolu moom am amul dara tey moo ko waa rëy ñu dara tey
Seexu maa lu may daan dee, dama lay duma, dama lay daan si kàttanu Yàlla. Dama lay duma daan. Loolu matul wax de. Pour ma rey la matul wax.
Indaale peel, peel nga indaale peel.
Peel day ndaw, peel mënu laa gas.
Boo ma daanee wala boo ma daanee suuf ci la.
Peel dafa ndaw, paaka laay daan yow fu ma jokk na waa yow.
Dama laa yërëm sax yow.
Waaw, baax na, waaw. Waaye dinaa la duma, dinaa la daan. Dinaa la duma, dinaa la daan, incha Allah.
Kii ni mu mel nga ne ko yërëm.
Sëñ Tuubaa borom Soo daal di gën a baax.
Ñëwal. Xanaa.
Mais buur.
Xam naa ma Yaa ëpp doole.
Buur. Yaa ko Yaa ëpp doole. Foo ko teg?
Man daan ko ñu ne moo ëpp doole.
Mu ne loolay bañ, kii nee na da lay bañ a daan, ñu ne moo la ko doole. Kaay, waa, kaay taxaw nii, kaay taxaw nii, s'il te plaît. Kaay taxaw nii. Waxal, wuyul kii.
Modou Mbaye, wax jàmm du important. L'essentiel, waxoon naa la bu ma ko daanee Sénégal nangul ma maa fi daa ko bëre. Bii dama koy duma, dama koy daan si kàttanu sunu borom, incha Allah. Waaw.
Sa combat Fils de Balla bokk na ci combat yow gën a soxla ci sa carrière.
Waaw.
Te Fils de Balla bi daa jàpp ne Fils de Balla wax na buur.
Foog na ne lii muy def nii mooy signature bi, nga xamante mi ngi yàq signature bi, on ne peut rien. C'est pas grave, nañ ko bàyyi rek mu def li mu bëgg a def.
Fils de Balla, Fils de Balla.
Les lutteurs assez responsables, yéen a war a wane exemple bu rafet, mais doo leen ko def. Àddina ñoo leen di seetaan, vous du n'importe quoi. Ñoo leen di déglu. Ñëwal, mais dañuy toll si waxtaan, dañuy dégloonte.
Thiatou Yoff, combat bi daal fu toll sa carrière te Fils de Balla dégg nga li mu wax lépp, nee na dana yërëm combat bi ak askanu lépp yëpp. Fan nga toll ci sa carrière ak combat bi sa diggante Fils de Balla?
Fadam.
Waaw.
Ñi ma bëreel ñi sama passé ñoo gën a métti bëree kii.
Ah.
Ñi ma bëreel passé laa.
Ah.
Ñoo gën a métti bëree kii.
Doomu daan moo gën a méttee bëreel kii.
Ñi ma bëreel ñëpp ñoo gën a métti bëree kii.
Bëre doomu daan moo gën a métti Fils de
Kii bëree moom moo gën a yomb.
Waaw.
Waaw, parce que xam naa ay qualité te bëriwul ay fort, bëriwul qualité. Waaw.
Mais dama gis Fils de Balla, Fils de Balla chaque jour fu mu jàpp ci làmb, sa làmb ji day jeex.
Waaw, ak ñi muy jàpp. Fadam, Fadam, mbër nga, daan nga bëre. Waaw, kale boo gis am na kale bu koy jëndi. Waaw, te Yàlla dafa ñu kenn dàqu ñoo bëri Sénégal.
Fils de Balla combat.
Waaw.
Fils de Balla combat yi muy bëre ji yëpp, ñu ne ko tey lañ lay di rey, tey ngay dee. Combat yooyu daf fay réussir. Général bu Malika en est l'exemple. Gora Sock en est l'exemple.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, bii du yooyu de. Bii du yooyu de, bii.
Wax ko ko, wax ko ko, wax ko ko.
Waa, jëlal, yaa ma nga nekk, yaa ma nga nekk, yaa ma nga nekk xale, jëlal. Waa, naa la daan si kàttanu sunu borom, incha Allah rabbi.
Ñeme nga xeex ak yow?
Maa ngi woo Sakal.
Naa la duma, naa la daan, incha Allah.
Fi nga woon Sakal démb, sama kër ma dugg maa Sakal. Fi nga woon démb.
Sàkkal fan? Man xam nga sàkkal fu mu nekk, sàkkal sax xam fu mu nekk.
Ñoom ñaar ñoo Fils de Balla nga war a wax.
Matar. Matar, sàkkal fu mu nekk, man xaw ma ko sax.
Ndax Fils de Balla ñeme nga xeex ak
Déglu ma la.
Mais buur.
Kaala yu weex.
Ah,
Lu xew? Kaala yu weex yi.
Xaara, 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 xaara.
Bo
Yow lan nga wax ba ni kii du ko defati?
Nee na dumal bu ñuy duma.
Waaw.
Billaahi bu taxawee ma duma ko.
Yow du yaa ma ni mënu ko.
Billaahi bu taxawee ma duma ko si kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi.
Wax ko ko, waxal ak moom.
Boo taxawee ma duma la. Lii amul importance de. Lii amul importance de.
Kii lu mu préparé xam naa ko.
Waaw.
Lu mu waaj yëpp xam naa ko.
Thiatou Yoff.
Lu mu waaj.
Thiatou Yoff.
Li may waaj mooy duma la.
Kii lu mu waaj xam naa ko.
Li may waaj mooy duma la, wax naa la ko. Li may waaj mooy duma la.
Mënoo maa duma.
Waaw, baax na, incha Allah, waaw.
Yow si laa mënoo maa duma.
Waaw, le premier bu dëggalal sa bopp rek.
Mënoo maa daan.
Dëggalal sa bopp.
Mënoo maa daan. Laa ilaaha illallaah. Ay, lii baa jàmm la.
Thiatou Yoff, Thiatou Yoff, Fils de Balla.
Modou Anta.
Yoff am na jërëj.
Ah, Modou Mbaye.
Waaw.
Yoff am na yabooy. Mais est-ce que Guédiawaye am na jën? Guédiawaye yaa tout.
Am na jën.
Guédiawaye yaa tout.